Waaw, sama gars yi, very cool. Ouais. Mbay, Mbay, dama la ko toog. Mbay, Mbay, sonal nga ñëpp. Mbay, sonal nga ñëpp. Mbay dafa damay tey ñi njeera ama damay tey ji njeera, tey ji njeera gingembre bi. Non mais eh, duma yàgg de, fat fat la, fat fat. Dama yeewu sànq vite fait, xam nga, fekk seen yambar bi rek. Aram mën na duul ba pare, Aram yambare na. En tout cas Aram neer wéy. Bon, sama gars yi, bon, comme que gars yi ñu ñuy xaar si gàmmu gi, son gàmmu gi, naa pare wax ci waxu gàmmu gi. Man gàmmu gi sama yoon nekkatu si gàmmu gi nii, sama yoon nekkatu si. Oui, comme que ñun dañoo am xaalis, bon, ñu fay réalisateur bi, ngaa ko fay mu defal ñu réalisation. Après gis nañ ngaa ko liggéey ak beneen réalisateur, ñu continuer waat fay. Bon, de 2 heures jaare yaay 2 heures. Su ma nee 2 heures da nga naan, su ma nee 2 heures da nga naan non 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 non, 2 heures, 2 heures, waxal 2 heures, 2 heures. 2 heures, 2 heures, 2 heures moom gars yi gis ngeen 2 heures, 2 heures moom bëggul coow. Man naa man Aram duul bi muy duul si réew mi. Aram war ngaa rus nag. Laaj naa la kii Camaro, nga indi ma ay plaque, te soo dofloo naa wax Camaro bi ko moom, xam naa ko moom Camaro bi. Soo dofloo naa wax tur bi de. Waaw, te su ma nee la kooku yéen ñaar yéen a bokk papa, war ngaa xam kan laay wax. Sa doom baay la, bëgguma tas ay kër nag, mais sa doom baay, sant ko nga gërëm ko. Waaw, su ma nee la sant ko nga gërëm ko sax, tur baa ngi ci biir, sant ko nga gërëm ko, borom Camaro bi. Waaw, sa Honda bu rouge bi tamit xoos xoos si nekk bëri na de, doo ko peinturaat Honda bi. Ah, ngeen def ne les gars yi. Bon, loolu benn parenthèse la woon rek. Génne nañ effet de l'air. Man, à ma grande surprise, maa ngi naan si boy, sama gars yi ñi xam nga dañuy dem États-Unis lañ jëm wala tem ñu jëm kii biir Paname. Hii, li ma xasoon denc asur naa génne. Ndekete gars yi Gambie lañ doon dem, Gambie. Effet de l'air bi Gambie lañ doon dem, Gambie. Ah, dem ba aéroport nag, yóbbaale réalisateur bi di dugg Gambie. Yéen war ngeen du sax yox Sénégalais yi effet de l'air, nit ñëpp di xaar foofu leen jëm, ndekete Gambie ngeen jëm, Gambie. Ah, daba nag solu nag ak casquette bi nag, sol xoolal tubéy bu orange bi nag pour fës t-shirt bu orange bi. Daba, daba, loolu du solu aéroport. Aram tamit, yow Gambie bii nga jëm di sol ay pull, ay ngandim pull, mel ni ku jëm Gambie nga jëm. Saay, slow down, slow down. Gambie, Gambie nga jëm di sol effet de l'air ngeen wax Gambie. Merci bébé, merci beaucoup, merci, merci bébé. Yaa ngi dégg, ndegere Gambie lañ jëm. Gambie lu si jar ay sol ay pull ba pare nag. Tey nag laa xam parce que gars yi raté nañ seen vol léegi léegi, raté nañ vol bi. Donc biir aéroport, parce que xam nga fii moom Sénégal la, raté nañ vol bi aéroport, mais Gambie la, billet bi seerul, 75 000 la, mën nañ ko mën a jëndaat nag. Wax dëgg Yàlla ngeen dem. Waaw, bu nekkoon beneen dëkk day metti, mais billet bi da ngeen xaar vol bi si topp, ngeen jëndaat billet d'avion 75 000, loolu bëriwul, ngeen dem. Comprendre nga? Maa ngi xaar nag kii bi, maa ngi xaar effet de l'air bi. Bu effet de l'air bi génnee, wax naa la nga génne ma samay valise. Ok.
Bon, si kanam tuuti maa xool ba xam damay dem tey si nawet bi Paris wala suba, incha Allah rabi. Bu fekkee egg nañ Gambie laa ba installé, le lendemain naa takk sama bagage dem Paris, ah, wala ma dem Italie, mun naa dem Suisse, Belgique, tu vois, wala Nice, ça dépend si envie bi may am rek quoi. Yaa ngi dégg? Donc on est bon, gars yi, du ma ci yàgga. Donc ci kanam tuuti ñu suivre suite logique bi, xool bu ñu eggee Gambie peut-être, voilà, fan la ñuy tourner, Sénégambia wala Sénégambia wala xaw fan la ñuy tourner si kanam tuuti. Ah, da ngeen bàyyi insister, boo leen duulee, su ma leen waxee duul leen, ngeen ranger seen bagage yi. Aja si kanam. Donc boo leen demee eggee Gambie, ngeen def ma signe wala ngeen posté benn affaire. Sinon peut-être tey si ngoon wala suba suba maa ngi xool ni soit Air France wala Air Sénégal ban moo gën a disponible pour tey tonight wala demee. Après am ñu dugg Panama. Mënoon ngeen dem Dubaï nag, sama gars yi quoi, moo gënoon jekk si affaire bi, tu vois. Ma ne leen ngeen am xaalis Cameroun yi ngeen duul. Ma ne ok, coo jibul, mettiwul. Xam nga ñaata at ngeen am, ngeen yéen a ma mag. Ma ni ba tey coo jibul, loolu mettiwul. Effet de l'air, Sénégal yëpp di xaar foo leen jëm, ngeen bëgg a dem Gambie. Sama gars yi, si kanam waaye maa ngi naan tee bi su ma paree. En attendant ñoom ñuy génn ñu déggoo. Ay ciao. Mbay mbay, dama nga toog.